Diobass Info TV, nañu wax ak Diobass.
Waxaat na aussi 49 millions, nee na bàyyil nañ 49 millions. 49 millions ci magal la ñu bàyyil. Budget baa ngi nii. Def nañ situation de trésorerie, ndax bu ñu ñëwee ñun intellectuel dañuy def situation trésorerie bu Tassette le 31 12 2014. Damay wax sax du lu affaire sax du 49, mais 54 millions 268 mille 753 la. Mais lu mu waxul mooy 51 millions 631 mille 218 yëpp investissement la ak retenue de garantie. Xool nga ñun lu ñu fekk fonctionnement, ñun lu ñu fekk fonctionnement ci mairie Tassette bu ñu faloo 2014, 2 millions la 637 mille 535 mille. Loolu lañ fekk fonctionnement, loolu lañ fekk. Ce qui fait que moo taxoon sax ñu bu ñu dawalee 6 mois dañu am problème am salaire, dañu am problème. Man ñi def naa ay weer yu bëri yoo xam ne fayeeku wuñu ndax dañu am problème xaalis. Suñu premier mois dafa taroon, loolu moo ko indi woon. Mais nag dégg naa wax 49 millions, xaw ma nag fu mu jëlee 49 millions, mais bon. Te ba pare aussi dégg naa am wax changement amul Tassette, nee na changement amul Tassette, nee na mais day def récupération politique ci projet état bi. Waaw, nee na waxaat na aussi électrification de trois villages, ñoom électrifié trois villages, xanaa sax naa ñëwaat. Mais trois villages sax ñoo leen sant nag, wax dëgg maa leen gërëm parce que Tessir laa dëkk te ñoo def Tessir, sant naa leen baax a baax. Mais nag cere ba moom, cere ba dañ wax nañ ma sëñ baa ko defar, mais nag ànd ak kaa ñoo ngi leen di gërëm. Mais nag li ma jaaxal mooy nan nga mën a defee 12 ans def trois villages nga ne te benn village bi sax cere ba sëñ ne gaa yi ne sëñ baa ko def, sëñ bi, parce que wax nañ ko démb ñee, parce que da nga wax naa suñu jóob la, mais ñoom sëñ bi lañ wax démb. Te lu gën a garaaw, ñun lu ñu fa def sax mu ëpp, parce que cere ba séeréer doon des na sax, mais ñun ñoo ko def te moo gën a yaatu. Ba pare man li ma jaaxal sama grand bi, yow nan nga mën a, yow mën nga mën a 12 ans, 12 ans, 12 at nga ne def nga trois villages, nañ ko nangu sax trois yi, ah bu ñu ko wàññee may leen ko trois yi, def nga trois villages, nga jàkkaarloo ko xam ne 7 ans la def di def bilan boo xam ne ça tourne autour de 30 villages, ngay toog dina liggéeyul. Nga def 12 at, nga am fit taxaw ak ku def 7 ans, juróom-ñaari at, yow nga ne 3 ans def 3 3 nga am.
Trois villages.
Trois villages. Non, yéeme na quoi vraiment, ah. Te pare li ma jaaxal, nee na courant compétence wu état la, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais li ma jaaxal mooy pourquoi ñoom bu ñu campagne ci àll bi dañuy wax village mais da leen yab ndax amu leen courant. Boo dem village nga ne lu da ngay dem ngeen dem feneen, dem feneen, ne maire da leen yab, ñëpp am nañ courant, amu leen. Léegi maire bu defaree nga dalaat ci askan ne leen Indiwu ko.
indiwu ko.
Loolu c'est pas loyal. Yow kay bu dee gëm nga li ngay wax, ku ñëw da ngay dem village bi nga leen bu ñu leen laajee courant nga leen ah man de courant du sama compétence, du compétence maire, bu leen ko ci mere. Mais boo ñëwee nga ne maire defu leen courant, da leen yab, bu defaree courant nga ne maire defaru ko. Te pourtant lu ñu waxul de mooy état yàgg na fi de. État depuis tubaab yi, depuis 60 ba léegi état ngi fi. Te lu ñu am mos ñu am état fu mu nekk ku amul bras long parce que doo ko am. Ñoom lu tax ñu def trois villages? Te pourtant Nguñaan à côté bi bu ñu def trois villages, mu Nguñaan ëpp na trois villages ñoom, parce que état fu mu nekk ku fa jotewul doo am. Xam nga li mu wax keroog rek mooy bu ma déglu ko dama ne bu ñu toogee tey kër ga reer amul, Moodu jóg wala Samba dem ci bàyyi defal yàlla ne ko expliqué ko da waxtaan ak moo xam nu mu waxtaan ak moom ba indi ceeb ñu reer. Yow nga reer ba suur nga ne du ma gërëm Moodu, bàyyi defal yàlla laay gërëm. Mais wax dëgg war nga gërëm bàyyi defal yàlla, dëgg la, mais yow gërëmal Moodu, ndax xëy na Moodu bu demuloon ci bàyyi defal yàlla duñ bàyyi defal yàlla mën na bañ a xam kër gi amul reer.
Xamul fu ko Modou jëlee sax.
Ah, am meeru dëkk di rente di rente état, mais état mairie ci état la bokk. Ñun bu ñu falee maire Tassette, mais faluñu ko, dañ koo fal, dañoo fal pour ñun lijjanti mu suñu problème mu jëm képp lay kattanam. Boobaa nag moo xam ci état la ko jëlee, mu xam Amérique la ko jëlee, mu xam États-Unis, suñu yoon néew ca. Fu mu yaakaar na fa dem pour régler suñu problème, loolu tax ñu fal ko. Moo tax nag boo defee mu ne daal mbir mi daal yéeme na quoi, yéeme na vraiment, yéeme na quoi. Nee na aussi remercier maire ci hôtel de ville bi na ne sax d'ailleurs fépp fépp la am. Ah non, Noto moom bëgguma wax sax, Noto moom suñu kii lañ quoi, suñu waaw ministre ñoo ngi nuyu ministre Alioune Sarr, seen su waaju baax la. Moo tax bu ñu wax na amul Noto, loolu moo duñu ko wax. Mais man de fu mu am moom jaaxal na ma moom, xam naa nag moom grand bi moom vraiment xam naa daa bëri xam-xam rek. Mais hôtel de ville bii, ah grand, Yéeme na fu mu am daal. Ah, am naa de, am naa de. Ah, bëriwul suñ dund de. Xam na, xaw ma nag moom fu mu ko jëlee. Xamoon nañ daal Ablaye bu ñuy def, Ablaye moom bu ñuy defar mairie, ñëpp la defaloon. Waaye yaakaar naa mairie bi mel nii de, Bawol Branlo doo ko am. Mairie bi mel nii, toppatoo bu rëy la, coono bu rëy la. Nee na aussi laal na sax ci mbiru maire, les biens du maire. Nee na maire bu mu faloo la tabax kër. Loolu nag xaw na ma yem sama grand nag, wax dëgg Yàlla, grand bi nag, oh grand nag, grand nag, grand nag, oh grand nag, oh.
Dafa fàtte ni falu woon na.
Grand nag fay fay rek la mën a sant quoi. Non, li ma jaaxal mooy grand bi nan la mën a dëkk tey séeréer, grand maam dëkk tey maam góor fay dëkk tey séeréer, daa sax dëkk tey séeréer, mais dëkk tey olof, mais tabax appartement boo xam dugal gi dëkk ci dugal ci yaayam, ah terrasse, mu toog jàkkaarloo ak waa Tassette ne leen maire bu mu faloo la lay door tabax. Xanaa ñun la ko, mais ñun ñu doon dem kër maire avant muy falu di ànd ak moom, fu ñu doon defee réunion xam nañ ko. Dañu doon def am salle bu mag la ñu def foofu kër maire la boobu faloogul dañu def réunion. Lu tax mu def bâtiment bi ñu jox R+1, R+2, R+1 loo gën a matu sax cinq terrain, matu sax cinq chambres, ah parce que sax lu suuf yëpp salle la. Wax dëgg Yàlla, kii fu toll ni maire recevoir ay ministre, recevoir ay directeur, recevoir ku ne, recevoir mbooloo de war wax dëgg Yàlla waru recevoir ci biir ak ngunu. War nañ ko mën a yéene bu defee kii bu recevoir ay garab, war nañ ko mën a yéene loolu. Loolu moo tax aussi je comprends un tout petit peu lu tax cadre africain yi bu duñ bëgg ñu investir seen dëkk, parce que ça crée de la jalousie. Ab ki lu toll ni maire di liggéey depuis moom, liggéey depuis 2000, depuis année 2000 muy liggéey. Hein?
Dem France.
Dem France, dem fu ne, tabax R+1 mu metti ñenn yi. Man jàpp ma R+1, mais ñun ñi war ñun ñëpp war nañ tabax R+1. Ñun ñi war nañ tabax ay étage étage. Te nag lu tax defuñu ko? Ah, parce que suñu kilifa jàppale ñu, jàppale ñu de. Xëy na dañoo séddoo askan wi rek. Mais bu ñu am, bu yemoon ñun nañ am lu ëpp loolu. Beneen bi aussi mooy wax na toolu maire, toolu maire, mais lu mu waxul Ousmane ci toolu maire Ousmane boobu, instant boobu dama bëggoon rek su ma mënoon soppala picc damay dugg ci nopp Ousmane ne ko toolu maire ban at la. Maire moo ngi fal 2014, am tool 2011. 2011 kan moo fi nekkoon? Grand maam moo fi nekkoon. Tool bi toolam la jaar, moom moo ko jox maire boobu maire falagul. Mu ne journaliste bu koy laaj di wax maire nga jënd affaire yooyu, da ko wax bu ay yaa xayti toolu maire 2014 bu 12 hectares, man mii ñun ñoo ko jox. Ah, loxoom la jaar moom, mais bu mu la bàyyi mel ni maire da ko jënd. Te loolu aussi day wane maire bàyyil ba falu pour liggéey. Ah, dafa ambition liggéey avant muy falu, parce que 2011 kenn xamuloon dina door maire Tassette. Ci la ambition ñëw dëkkam, revenir dëkkam, investir dëkkam, liggéey dëkkam. Pourtant mën dem feneen ñaan ko feneen, mais dëkkam la ñëw. Boobu kenn xamul woon, kenn xamul woon day doon maire. 2011 lañ ko jox suuf si. Leneen li aussi nee na recherche ressources yi ba ressources aussi boobu suñu Ousmane da ko waroon laaj si ma limal ressource Tassette yi, da ko war a laaj mu lim ko.
Non, xamu ko.
Non, da ko war a lim. Parce que buy wax ressource Tassette yi léegi sax gën na koom-koom, waaye tas yaa xëy Tassette ba lu ressource nag wax yaa xëy suuf si ñu waroon def ñëw kii nag dab de la terre suuf am Tassette ba lu ressource. Boo gisee ñoom ñu def 12 ans ak ñu leen jiit defuñu fi lu bari, parce que Tassette da bëriwul koom-koom. Ñoom nag Yàlla da leen nattu ñu ñëw Tassette bëriwul koom-koom ba pare Yàlla ñoom amuñu chance, seen loxo gudd.
Amuñu relation.
Amuñu relation. Ñu ne chance boobu lañ am ñun suñu maire dañu am chance boo xam ne depuis l'indépendance ba léegi mosuñu am doom boo xam daa dugg ci état, loxoom jot na ci kaw. Ñu ne yaa xam ñàkkuñu fayda di rente pour yéeg, di rente rente ba Yàlla may ñu doom ñax moo ca kaw di witt mango yi ñuy daanu, ñun dañ koy wàcc daaneel keneen yéegaat. Wóorul, wóorul, ndax bu dem ba ci yoon bi faqastalu daanu, on le fera pas, duñ ko def. Ah, mais comme ki moom bëgguma ci dugg, comme que moom limul rek, beneen yoon na ngeen ma ko laajal mu limal ñu lan mooy ressource Tassette yi, mu lim ko. Beneen bi aussi nee na emploi des jeunes, nee na maire jeunes yi muy liggéey yéen wutal liggéey, nee na day yàq seen njàng. Waaw, man wax pourtant il a raison. Xamul tax, parce que xëy na doomam newu ci, mais xale yu jàng wala seen waajur, xale yoo xam ne am nañu liggéey, xale duñ ko wax seen waajur, duñ ko wax jamais de la vie. Mais fii ñun ay yéen jaar nañ ci étudiant, Étudiant, ñaata étudiant ñoo fi di liggéey? Ñaata enseignant ñooy nekk, ñi nekk instituteur, ñi nekk prof, ñi nekk fii di liggéey, di jàng? Au contraire sax, emploi day tax xale yi gën a am moyen. Ñaata élèves ñooy jàng, ñu mel ni Mamadou Ngom, ñu mel Sadibou quoi, ñu mel Assane Diop, ñu mel ni Kumba Mbow sax bàyyi mu ngi dem, mu ngi fay formation. Formation bu dee ba mën fay mal formation parce que daa am salaire. Loolu ndimbal ay xale nga wutal leen ñu mën di jàng liggéey boo xam ne méttiwul, ñu mën di jàng di mën fay di bu leen neexee ñu kon enseignement, bu leen neexee ñu def formation. Yaa xet étudiant bu amoon lii da ngay daw ba fatu. Am na étudiant yoo xam ne sa mbokk yi nekk bu ma dëkk bi, mais vacances ñoom dañuy jàng di maçon wu. Di maçon.
Bëri na fi, bëri na fi.
Dañuy maçon. Moo tax ma ne grand bi vraiment li ma wax rek.
Doomam desee bokkul, wax ko rek.
Waaw, mais nag boole leen ci doomam quoi, parce que bu doomam sama sëriñ la, il faut ngeen boole ko ci quoi, il faut ngeen boole ko ci parce que sama sëriñ la. Beneen bi aussi nee na maire du cérémonie yi, loolu moom damay bàyyi ne askan wi mooy askan Tassette ñooy jugé ndax maire dina dem wala ndax day du yónnee xew bu amee. Loolu moom dama koy, loolu moom du ma tontu, askan Tassette moo koy tontu. Li may wax na aussi Tassette aussi, ma ñëwaat ci Tassette, nee na amul changement positif ba léegi aussi, wax na dëgg, changement bi nee na négatif, wax na dëgg, parce que bu nekkee c'est changement dans les poches moom, wax dëgg Yàlla, waaw, mën na wax dëgg nag dans les poches. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, maire fal ñu ko muy defar dans les poches, dañ ko fal mu defar loo xam ne askan yëpp ko moom. Imagine daaw ab koo xam ne def ngeen 12 ans, yow nga nekk deuxième adjoint au maire, nga def 12 ans defar trois villages, trois villages sax boobu may dañ ko may trois villages, nga jàkkaarloo ko def 7 ans am environ ay 30 villages. Miiré woo sax géttu xar, mu defar fi stade, tabaxoo dispensaire, mu tabax dispensaire, tabax maternité.
Tabax collège.
Tabax collège, def indi fi lycée.
Defar piste.
Defar piste.
Ñaari piste.
Lu mel ni Ngent Tassette Ngent boo xam ne sax man j'étais le directeur là-bas, j'ai fait là-bas 4 ans, man ci mbaar laa doon jàngale. Classe boobu sax dëgg naa dañuy wax ne dëgg naa classe Ngent sax, xam naa loolu dañ ñëw ne classe Ngent defaruñ ko. Dëgg naa dañuy dem ngeen ne leen maire bi waxee moo def robinet bi, du dëgg. Classe Ngent tabaxu ko. To Ngent j'ai fait là-bas 4 ans. Man lu tax ma gën def ci politique Ngent ci la bokk, parce que Ngent dañ ko délaissé woon complètement. Classe boobu topp naa leen, ñaan leen, ànd ak Baye Mor Seye, ànd ak chef de village, faale wuñ ma. 4 ans maire falu bokk na ñu classe ñu njëkk a defar. Keroog bu ñu koy defar ñi yëpp teewee nañ ko. Bu ñu koy voté keroog xuloo naa ci ak ku ñu wax Sayku quoi, parce que Sayku dafa jàppoon Kër Makumba ak Ngent fan mooy priorité. Ma ne nañ defar Ngent comme que Ngent def na 4 ans. Peut Kër Makumba ne ma, Sayku ne ma non, Kër Makumba moo gën a urgent. Ñuy werante kan ban moo gën a urgent, gën moo gën a urgent, ba maire ne nañ defar Ngent ren, déwén incha Allah ñu defar Kër Makumba. Moo tax xuloo métti sama diggante ak moom. Loolu nan la nit mën a amee preuve yi nekk fii ñëpp, nit mën a am dëgër fit dem ba Ngent ne leen maire defarul classe bi. Nan loolu nan la ko mën a to loo xam ne am nay seede, ñëpp fa nekkoon, am vote, am lépp, kër yaa ngi fi. Pour li ma la woon nii kii lii li xam ne boo demoon seewu fi rek ñu expliqué la, nga dem ba Ngent ne leen maire defarul, mayul kenn ndox, ça pose problème. Li may xëy na li may wax tuuti, xëy na man damay wax ak grand bi, xëy na Pape, ñoom Pape, comme Pape si laa fa yab, dama leen ñaan rek ñu bàyyi sama grand bi. Lu ñu la koy defloo du yoon. Non, sincèrement nag, lu ñu def la sama grand bi du yoon, ànduma ci, parce que Mame Gor dama koo jox cër, parce que qu'on le veuille ou non, Mame Gor kilifa la quoi, famille mag la bokk. Mame Gor tey dañ ko waroon fekk di ko laaj ay conseils, mais jël sama grand bi, ay xale yu ndaw di ko waxloo, muy wax lu ne, ngeen toog di reetaan, loolu lu cër. Non, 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 waruñu ko defal sama grand. Ñoom Pape Ciss, ñoom Pape, comme Pape Ciss laa ci yem, nañ bàyyi wax sama grand. Foofu ay xale ndaw nga fa, ñii di universitaire, ñii di ay enseignants, ñii daal nañ waxal seen bopp. Parce que dañ xam lu wax léegi, dañu xam ne grand bi du seen nijaay wala grand bi du seen papa, parce que grand maam kilifa la. Grand maam xale bu ndaw waru koo déplacé wu. Grand maam daa war toog këram, ñuy toog di ko fekk, ku ñëw di ko laaj. Caaxaan waru koo yëkkati, man war na far fen sax, mais far fen sax caaxaan sax waru koo yëkkati. Mais xale ndaw toog di wax loo sama grand, muy wax loo xam ne wóor na leen dafa kii, non, jaaduwul quoi, vraiment. Vraiment tooñ man wax dëgg Yàlla, comme grand maam sama grand tooñ nañ ma trop, tooñ man nag, tooñ nañ ma nag vraiment, métti na ma trop trop trop, métti na ma.
Ki koy wax loo waxu restaurant.
Waaw, te beneen bi aussi mooy Grand bi aussi, li mu ko wax mooy xëy na sama grand aussi, lu wolof di wax, on l'a chassé par la porte, il veut revenir par les fenêtres. Waaw, gars yi dañ ko génnee, sama grand moom, gars yi dañ ko génnee ca bunt, mu jug a jaar fenêtre yi. Mais problème mooy waa Tassette, fenêtre dañ ciy def grille nag grand, loolu grand bi xamul. Grand def nga fi 12 ans kay, gars yi ñam nañ la, ne la jéggal nañ la kat. Grand ñëw di wax ay bilan. Bilan bi kay bu doon waa Tassette, bu doon waa Tassette duñ ko jëlee nag grand nag yooyu tam wax dëgg 12 ans def naa, jarul wax. Waa Tassette xam nañ ko di ñam nañ la. Ne la sëñ bi yeewee nañ, wax dëgg Yàlla grand bu nekkoon waa bilan boobu muy wax doy na waa Tassette moom moo fi nekk ba léegi. Mais grand bul yoxosu bu jaar ci fenêtre nag, fenêtre dafa am grille nag yow tam, même bu def tëj nañ ko aussi. Ah, bàyyi rek ni mu lay def comme nan ni mu lay def di la ñëw di la laaj conseil, problème foncier bu amee balaa daal dama laaj ñi di bu am problème ma laaj la nu mu demee. Xam nga loolu mooy sa cër instant bi. Beneen bi aussi mooy maire moom nee na Mame Goor Faye du ko wax dara parce que grand la, man la ko bàyyil quoi. Ma ne ko nag loolu nag du doon man a grand bi doon combat, parce que wax dëgg Yàlla sama grand la, doon combat. Ndax lu tax du doon combat? Grand bi nekk na fi deuxième adjoint au maire. Te séeréer bu mu dëkk, yaakaar ma grand bi tabax na fa brique quoi. Maire ñëw tabaxal ko fa marché, te séeréer tabaxal ko marché, tabaxal ko cimetière, mur cimetière yi nga xam ne 1 hectare 300 la, tabaxal ko classe, dafa jigéen ñi fu ñuy jullee, def dugal lu mat 10 jeunes emploi, robinet yi, extension robinet, waxuma sax, waxuma kii bi, branchements sociaux yi, mais extension hydraulique bi, maire jël na tuyau terrain bi ba wër Sinthiane, dem ci côté gi wër doom kër ñoom maire Anna, jëlaat benn terrain ba dem ba ginnaaw kër chef de village, jëlaat benn mooy bu nang, jëlaat benn mu jële fi dem ba ca Baakeem kër ñoom Samba Yin, maire defal ko loolu. Bokkul ak branchement sociaux boo branchement yi ñu am tey séeréer kenn xamul nuñ toll. Je crois que loolu moo tax ma ne maire non, grand bi du combat. Te man au fond de moi li ma gëm, grand ñun lay woteel. Non, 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 loolu laa gëm. Non, man sincèrement man jàpp naa ne grand bi xëy na man xam naa, xam nga ma gëm parce que grand bi 2014 xamoon na Magalie day daanu, c'est doon ànd ak moom parce que man ak moom sama grand dañuy waxtaan. Xamoon na Magalie daa ànd ak moom, moo tax grand bi ma xam ne xëy na kaddu da koo jiitu, mais grand bi moo gën a wóor parce que attention, ah, moo wóor na ko ni dañuy gagné. Te man jàpp naa ne grand bi intérêt commune moo ko yor, intérêt Séeréer moo ko yor. Moo tax ma jàpp ne muy grand maam ma laala ci ñoom grand dame, ñoom grand maam Biram, man la ñu woteel. Ndax bu nekkee intérêt suñu rek moo leen ñor, intérêt rek moo su tas séeréer lu fa maire def, mairie mosu koo def, communauté mosu koo def, état mosu koo def à séeréer, maire defal ñu ko. Bu dee intérêt séeréer rek dama jàpp ne coow laa bëri rek, mais grand maam bu duggee ba ci bureau bi man lay woteel. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm, man xam naa ko. Parce que dama xam ne grand maam tey bu duggee tey séeréer di campagne contre maire, lu muy wax laa xamul. Doo wax maire liggéeyul, c'est kenn wax ñu ko tey séeréer. Doo wax aussi maire daa nangu suufu jàmbur, doo wax maire daa ñang kër jàmbur, doo wax maire daa ñang toolu jàmbur. Ah, te puis moo tax ma jàpp ne man comme que xam naa grand bi, ñoom grand dame, ñoom grand laalaal sama grand dame di ko ziar, man xam naa ne man la ñu votel. Man gëm naa la parce que man gëm naa ne intérêt askan, parce que tey gisuma boo duggee, bu ñu duggee tey lu ñu wax laa xamul. Moo tax nag may leen wax ne yéen bu ngeen wax ak ñoom aussi def leen nang, parce que grand yooyu ñun la ñu woteel, coow laa bëri rek. Parce que bu nekkee intérêt askan rek moo leen ñor, te gëm naa moo leen ñor, ñun la ñu woteel.
Kon dinañ la si seet.
Waaw, parce que lu ñu seet leen, parce que lu ñu fi def nag, sincère wax dëgg Yàlla, Yàllaay maye nag, mais lu ñu may may ko gars yi. Moo tax ma ne combat du am sama diggante ak sama grand. Xëy nag aussi balaa may jeexal damay gërëm aussi suñu kilifa mooy le maire Mamadou Thiaw. À travers moi muy tous les responsables politiques, équipe municipale bi, muy équipe type bi aussi ñoo ngi koy gërëm. Ndax xam nga lu gën a neex nga am ak kilifa boo xam ne am na engagement, am na loyauté seen travailleur, ba pare respect, jox ñu cër, respecté ñu, c'est très important. Maire boo ñu fekkee ñu doon da nga yaakaar nit ay morom, ay nit ak ay morom lañu, bu ñu la xamul kii ma maire doo ko xam. Ba responsabilité ñu, boo ñëwee fii pratiquement ñooy doxal, loolu cër la. Bu ko doxal mu jël lépp. Ñun au compte ñun aussi ñoo ngi koy renouveler suñu engagement ak suñu loyauté ak suñu fidélité ak suñu sincérité. Ndax nag du ñu gën a gore, ndax jox nañ cër, respecté nañu te jàppale nañu aussi.
Leen baax. Xam nga, nga am ak kilifa muy mu yéene la dafa jafe. Nga am kilifa mu bëgg nga am la defal, la jàppale ci lu ñu ci gis ak lu ñu ci gisul. Loolu xol bu rafet moo koy def. Di gërëm aussi jabaram, ndax nag moom bu ko neexoon mu ne juddoo ma Tassette, dañoo toppatoo jëkkëram. Mais maire bu defee benn pas, mu def ñaari pas. Bu neexoon aussi maire lay toppatoo, duñ toppatoo. Mais dafa ñëw, maire boo neexoon maire ubbi kër gi mu xatal ko. Mais boo fekkee ñu toog ak jabaru maire, da nga yaakaar ay morom lañu. Bëggul luñ met son ci trop. Ñoom moom aussi vraiment ñoo ngi koy remercier. Di remercier aussi, ma remercier aussi équipe bi ñi ko bokk, ndax vraiment ay borom xam-xam lañu te Yàlla def na ci ñun dëggoo. C'est très important te dañuy waxante dëgg. Moo tax léeg-léeg dañuy waxante sax ba jaxasoo, mais toujours ñu ànd, parce que ñuy waxante dëgg tax dañ jax day jàppalante. Parfois ñu waxante ba affaire bi kii, mais en aucun cas ñoo bokk ndey ak baay. Vraiment di remercier équipe bi yëpp. Léegi nag du ma jeexal nag te remerciement aussi waa Tay Séeréer nag, ngeen baal ma remercier sama waa dëkk.
Séeréer.
Waaw, remercier leen, remercier sama waa dëkk. Xëy na dinaa ci ñëw ci séeréer sax, ndaxte ah balaa ngay naam ne fa, parce que xëy na maire moom ma jàppale, xëy na maire jox na ma ci, jox ma adjoint maire. Mais waa Tay Séeréer aussi bu ñu ma jàppale woon aussi loolu du am. Xam nga moom nag maire nag lebal nañu loo xam ne tey lebal na ma loo xam ne mën ma koo fay, ndax li ma lim yëpp maire def ko Tay Séeréer ak lenn lu ma limul. Bëri na li ma lim moo ëpp, mën ma ko fay man kese. Waa Tay Séeréer ñoom ko mën a fay leel, ndax dama bëgg waa Tay Séeréer jàppale ma ba buñ ma gagné à 90 % mi bureau Tassette, ba xam ne élection yi ñëw damay wax maire dolli ma feera, dolli ma chauffeur, dolli ma, dolli ma, dolli ma. May leen gërëm nag, ndax wax dëgg Yàlla ñoom itam bëgg seen doom laa, bëgg nañ ma. Moo tax lépp lu man ñaan ko maire bi da ko Tassette naa ko ñaan, lépp lu man won leen yar, lépp lu man won leen teggin naa leen ko won, ndax nag aw ma ñu dul ñoom te bëgg nañ, jàppale nañ ma. May leen rek di leen fetluwaat sama couleur. Di gërëm aussi waa commune bi yëpp, vraiment di remercier waa commune bi yëpp, di leen wax daal vraiment xëy na ay quelques xanaa balaa ma jox sama gars yi ñu xam rek, xëy na mën ñoo jukki lépp, mais on tenait rek à leeral quelques éclaircissements yoo xam ne mënoon na lëndëmal xel yi. Mais di ko ñu xam li mu wax léegi, en général duñ tontu parce que nekkul suñu habitude. Ñun dañuy bàyyi rek lu waay def, lu bu ñu defee rek loo def boo critiqué, bu nekkee lu baax ñu jël, bu nekkee loo xam ne jàpp nañ amul njëriñ ñu sànni dem. Parce que nee nañ booy dox sa yoon moom, bu ne ku la sànni rek nga jël xeer dar ko doo egg. Moo tax léeg-léeg dañu sànni xeer yu bëri ñu continuer. Du question dañu mënul wax, du question dañu xamul lu ñu war a wax, mais dañu am priorité, dañu am mission, te mission boobu jeexagul. Ndax maire nag mission maire jóge gu fi de. Ñun waxatuñu waxu deuxième mandat. Deuxième mandat incha Allah lañ ko am ci kattanu Yàlla bu sedd guy. Parce que mission maire mooy village yëpp am courant, village yëpp am ndox, village yëpp am yoon. Loolu incha Allah ci kattanu Yàlla dina ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi jégalu ci kàddu yi.
Diobass Info TV, le miroir de Diobass.